Waaw, cosaanu délégué de marché, alors Sëñ Fallou moo jëkk a samp Njaga Géey Touba Sandaga, mu nekk fi mboolem njabootu Sëriñ Touba gi fi ñëw bàyyi ko, mu nekk délégué de marché. Bi mu demee itam ba nga xamante ne bi Yàlla dogal na mu nekk mag, nun délégué de marché yi dañoo àndoon ak moom ci jamono yi maire yi fi nekkoon yëpp, la ko dale ci Mamadou Diop ba ñëw ci Pape Diop ba ñëw ci Khalifa Sall. Ñoo ñëpp dañoo respecté woon délégué de marché yi, jox leen ay cër. Muy ku mel ne Mamadou Diop, ku mel ne Pape Diop, da daan woo délégué de marché yi di waxtaan ak ñoom. Amit ay cër yum leen joxoon ndax liggéey bu métti bi ñuy liggéey ci marché yi ak niñ mën a coordonner marché yi ba lépp luñ bëgg ci marché yi mën koo am. Mais bi Pape Diop, bi Khalifa Sall ñëwee, moom dafa génn ci loolu, maanaam wax ne li nga xam ne ñee doon nañ ko def di ko def ak délégué de marché yi, moom mënu ko. Indi woon ay jaxas-jaxas ci biir marché yi ba marché yi jaxasoo lool. Mais loolu lépp tey mu taxawu def taxawu Dakar, mu indi ay coow, mu ne day soppar ñi lii, day soppar ñi laa. Mais délégué de marché dafa doon loo xam ne lii li autorité la boo xam ne maire munu koo fal, munu koo folli. Délégué de marché, boo demee ci société yi, day am délégué de personnel, day am tout. Délégué daal dafa bokk ci loi boo xam ne bii ci constitution bi la nekk, muy délégué dafa war a am ci lépp. Loolu nag bokkul ak li nga xam ne bii Khalifa Sall doon na ko wax naan day taxawal ay comité de gestion. Comité de gestion, Mamadou Diop moo ko indi woon ci marché yi bi mu nekkee maire réy mu law, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais ni mu ko taxawale woon it, dafa taxawaloon comité de gestion yi, teg fi délégué yi, parce que comité de gestion li mu war a gérer ci marché mooy xaalis bu xamante ne bi maire bi dem na ba war ko subventionné marché bi, def ko fa, comité de gestion moo ko war a reer. Bu dee édicule yi ne ci marché yi itam, comité de gestion moo ko war a gérer xaalis boobu, ñu xam fu muy dugg. Mais comité de gestion yi xew léegi, bi ko Khalifa Sall xewalee léegi, comité de gestion yi géré wuñ li ñu war a gérer. Xaalis bi ñu am di ko jëlee ci kii édicule yi, maanaam doxewul ni mu war a doxee, teguñu ko ci itam fi ñu ko war a tegee. Loolu daal moo fi nekk, nga xam ne délégué de marché moo mën a gérer marché, moo xam coono yi ne ci marché bi, moo xam conséquence bi ne ci marché bi. Même bërki démb rek ci arrêté bi nga xam ne moom la maire yónnee, bi mu ko yónnee fii, bu doon comité de gestion rek du dem fenn. Surveillant yi fi teg xam nañ ko. Man bi ñu ma wooyee, man damaa jël sama tànk topp ale yëpp, yéen xamal leen ko. Te bi ma leen ko xamal itam, ñoom ñëpp respecté nañ li nga xamante ni moom lañu le maire bi bëggoon ak nin ko doon doxale, muy 6 heures de soir ñu fermer marché bi. Loolu daal mooy rôle délégué ci marché.